أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن صلى الله على محمد. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a jot bopp jullit dina ko nuyu mbokkum jullitam, te di leen ziyaare, ziyaare ba gën a jot bopp taalibe dina ko ziyaare mbokkum taalibeem. Sama nuyoo ak sama ziyaare maa ngi koy booleeg seen yos, di sàkku ci Yàlla mi nga xam ne ay loxoom joti na fu ne, mu tegal nu sunu nuyoo yooyu ci loxool sëtu Sëñ Tuubaa bu baax bu fi ne, di murid saadix. Kon ay sëti Sëñ Tuubaa lañu. Maa ngi ci njëkk a tudd sëñ Ateex, sëñ Sadeex Mbàkke moom sëñ Murtala, waaye maa ngi ciy teg Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mii di sëtub sëñ Fallu, di sëtub sëñ Abdou Lahad, di doomi sëñ Cheikh Abi mi nga xam ne kenn la ci Touba. Cheikh Abdou Lahad mii di murid saadix boo xam ne li sëriñ bi gën a bëgg, Yàlla gën koo bëgg, yonent bi gën koo bëgg, muy xasaay du Sëriñ Touba yi, moom tamit daa bokk ci lim gën a bëgg. Kon sunu nuyoo yooyu Yàlla na tegu ci loxo ñooñu, te Yàlla jàllale na ko ci loxol Cheikh Sidi Muxtaar mi sëñ Touba te mat ko sëkk, Yàlla na fi yàgg tëgg. Maa ngi nuyu bu baax tey ziyaare sëñ Aliou Diop mi nga xam ne ba ma ko xamee ba léegi ci yëngu bi rek laa ko xam. Mu doon koo xam ne ba ma ko xamee ba léegi da cee jeex. Jeex nag jeex rek la, mënumaa xam nag ak gën a jeex, ndax jeex moom jeex rek la, nii rek laa ko xamee woon. Di ziyaare bu baax Cheikh Moukhtar Seck, di ziyaare sëñ Alaaji Jum, ñoom ñëpp di benn bopp. Di ziyaare sëñ Yirim Aaw, di ko gërëm ci nim saytoo liggéey bi ak ni muy waxee nit ñi, ndax ñu bari ci moom lañ déggee liggéey bi, moo leen woo, waaye yaram ak tegginam yóbbu na liggéey bi foo xam ne ku nekk xam na liñ ci doon. Di ziyaare bu baax tey nuyu sëñ Ablaye Guèye, ndax moom tamit jàmbaar la ci liggéey bi, moo sëñ May sa kase. Waaye di beral ziyaare nag murid Saalix bu ma fi dajeel, di Sëriñ Moustapha Joxaane, nga xam ne moom soldaaru bi yoon wi la rek, day wattu tey bégee lépp luy bégal sëñ Tuubaa, tey sagoo itam lépp luy sagal sëñ bi. Di leen jottali nag nuyoo ak ziyaare yi sëriñ Cheikh Bachirou moom sëñ Abdou Khadir. Ñëw naa fi ngir waxtaan wi sax, waaye ab yónnentam ci yéen daf maa dab, ndax mënta ñëw, ndax colloque bi ñuy def lii leen fa teree dem, waaye bu ngeen fa deman da ngeen gën a yéemuwaat ci mbirum sëñ Tuubaa, ndax 50 réew yoo xam ne yoonu murit moo leen invité, dalal leen hôtel, paasal leen, yor leen fi, ñu indi fi xam-xam yoo xam ne ku ne Gëstu nga Sëriñ Tuubaa ci fànn bu bokkut ak sa moroom te jeexaloo laala boo tefesu Sëriñ Tuubaa te yéem nga nit ña fa ne. Tey dajale fii ci colloque bi 3 fan yi ñu ëpp xam-xam ci àddina bi, kenn ku nekk ñëw nga raw ci fànn ga nga ne, wax ba ñëpp yéemu te laalagoo tefesu sëñ bi. Duñ ko laal ndax Sëñ Tuubaa Yàlla daa dogal ba mu jógee rek la xam ne moom géej la, mu tëkkale boppam ak géej. Boo gisee baatu géej bari ci mbindum sëñ bi, sëñ bi dafa teel a xam ne moom géej la, teel a xam ne itam ne melokaani géej yépp a ngi ci moom. Waxut géej la rek ngir lim yaatu mbir ak yooyu, déedéet, loolu métaphore la. Sëñ Tuubaa day géej, géej gi mooy géeju saayir, Sëñ Tuubaa mooy géeju baatin. Ni géej yaatoo la yaatoo, ni géej xóote la xóote, ni géej baaxee noonu la baaxee, ni géej wegoo noonu la wegoo, ni géej tabee noonu la tabee. Waaye ni géej melit nga xam ne du jaxasoog lu bokkut ak géej, lu yàgg-yàgg lu géej lu dugg ci géej te bokkoo ci dalay génne, noonu tam la Sëñ Tuubaa. Lil bahri xat wajjahtu indal bahri matahan bihi xat sirtu misla bahri. Nee na dama jóg jëm ci géej, fekk fa géej, ma xool ko ba xam ne kii géej la, ma nattal ko tagg woo xam ne bi ma ko taggee géej dama koo portale, kenn musu koo defal géej. Nee na géej yàlla di yàqaliku dugal ma ci biiram, ma jaxasoo moom di géej far. Ba muy wut jikko itam tëkkalewut boppam ak kenn, tëkkalewut boppam ak nit, géej la tëkkaleel boppam. Malik yamini wa xalbi ma akoonu bihi kal bahri joodan wa faydan la. Yàlla nag ma may ci am-am lu ma leew ci sama loxoom di joor, waaye boo ma ko mayee ba noppi nanga ca boole xol bu nungu li ma bëgg, ndax su ma ko amee te xol bi yéenewu ko du ma ko mën a joxe, su ko xol bi yéenee te loxo bi amu ko du mën a ne, waaye bu ko loxo bi amee xol bi nungu ko dina mën a ne. Yàlla ne ko noo bëgg mu toll ko, mu ne kal bahri, naa mel ni géej, joodan ci tab wa faydan ak ci bëgg. Mooy bu ma joxe benn yoon rek ni géej gi duusoo samay may noonu nay duusoo noonu ci dënni taalibe yi. Kon loola moo xew fee. Suba lañ koy tëjee Touba. Mësta am ci Sénégal nag. Colloque, symposium am na fi, congrès am na fi, lu ne am na fi, colloque mësta am Sénégal. Sëñ Touba moo njëkk a wutal l'islam penc mu l'islam jépp xaj, mu paasal leen, dalal leen hôtel, defal leen i teraanga yu amul ci seen réew, defaral leen lépp. 3 fan ñu war koo tëjee ci Touba, soog leen invité waat ci màggal. Xamal naa ne bu ngeen ko déggee di ngeen bëgg. Loolu moo tax sëñ Bass mënut a ñëw, loolu moo tax itam Cheikh Abdou Bali moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma mënta ñëw, waaye yónni nañ ma ci yéen, yónni nañ ma ci yéen. Ñooñu nag nee nañ ma na ngeen leen ñaanal, wax naa ko sëñ Aliou Diop, ndax ñoom yaakaar nañ yéen seenu ñaan, ndax jitaay bii ngeen toog ci kër gii ñu moomale sëñ Touba, waat naa ko ci borom Touba ne suuf see ku ko tëbb yóbbu ko sa kër, loo ci bëgg a faj dina faj. Fii kenn yelluwu fi ku mënta faj aajo, ndax faj aajo li koy tax a man mooy nit koo xam ne jël na ak jotam moomale ko sëñ Touba, kooku rek mën a faj aajo. Te yéen def ngeen li gën a jafe ci àddina bi mooy ak jot. Ak jot buy caaxaan.
Dama bëgg ngeen xam ne nit mën naa maye alalam te xolam du ca bokk. Nit mën naa joxe darajaam te alalam du ca bokk. Nit mën naa def lu ne te jëmmam jëpp bokk. Waaye nit du bàyyi fenn ak jotam ci sagoom te léppam newu ci. Te Sëñ Tuubaa ak jot lay jënd, ak jot it lay joxe. Gis nga àddina bala laa may dara ci boppam day jël ci yow ak jot. Lu toll ni lim jël ci yow ak jot it, su la ca joxee lu na toll ci njariñ sax am nga sens. Àddina laa wax. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa bu jëlee ci yow genn jot, ak jot la lay delloo. Waaye gan jot la lay delloo laa lay wax. Ku mas a yendul Sëñ Tuubaa ci aw naaj, sàkkal na la junni yu la nangoo yendul ci naaj te duñ bëgg a wàcc. Te buñ la fekkee ci kippaar nga di la rang di la joxi junni, te duñ la bëgg a doon mukk, te duñ la bëgg a doon, te luñ gën le wan la ko, luñ bon le nëbb la ko, te luñ baax le jox la ko. Te Sëriñ Tuubaa boo ko joxee sa jot, amuk jot la lay dellool. Ku Sëñ Tuubaa gërëm moo amuk jot. Ku dul xëy dem fenn, li nit ñiy wuti moo lay wut si. Ku ko yor da lay xaar. Dañ naa sëñ bi tijjeegut te kenn du jéem a xam looy def ci biir. Boo tijjee ponk la koy wane. Bu la tijjilee mooy indi pliant bi. Ñi toogoon di la nekk yor luñ la bëgg a jox dañuy nekk. Boo ñëwee dañuy summi seen mbaxana ak seeni dàll. Buñ la ko jox dañuy raam te dañ koy suturaal, te buñ la ko joxe ba noppi ñooy siggi ñaanal la. Sëñ Tuubaa moo mën a goreel nit ci jotam. Nit koo xam ne soxlaatut a dem fenn te lu mu bëgg mu faju, Sëñ Tuubaa ko xewal. Yéen nag thème bi ngeen ma proposé, timis gi ma nar a dab rek moo ci metti. Ndax thème bi ngeen proposé yéen, xaw ma ku ko xalaat, waaye def naa sëñ Aliou Diop du ci génn. Boobu thème dafa ñor, dafa jot. Mooy doon murit. Murit ku ko doon jërëtu nga wax murit yu booloo. Murit bu matee booloo gi automatique la. Dëggu leen li ma wax. Dama ne murit bu matee booloo gi automatique la, ndax ñàkk a booloo li koy waral mooy murit bu matul. Lan moo di ak murit? Mouridisme mooy àddina bu amul frontière. Xat fakka kabla. Sëñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla désaliéné na ma, mooy dog na samay jéng. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dog na samay jéng. Loolu mooy lan? Sëñ Tuubaa nee na lu ma doon boole ci groupe bañ naa ca laa bokk, Yàlla dog na loola, doonatuma lu dul jaamu Yàlla di Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa nee na du ma wolof, du ma sénégalais, du ma tukkulóor, du ma géer, du ma géwél, du ma ñeeño, du ma leneen. Abdullahi wa Xaadimu Rasuul rek laa doon. Nee na askan wu bees bi ma bëgg a créer itam, su ma ko créer ba noppi, ku ci bokk ku ne dootoo wolof, doo sénégalais, doo malien, doo américain, doo géer, doo géwél, doo ñeeño. Muridullaahi rek nga mën a doon. Muridullaahi dafa am doole de, ndax li tax Sëñ Tuubaa créé modèle boobu, modèle boobu àddina sépp dañ cee war a daje, doonaat benn, ku ne gis ci sa bopp, te kenn du xàjjale boppam ak moroomam. Moo tax ma ne bu murit gi matee xàjjaloo du amati, bu xàjjaloo amee murit gee desee mat. Koo xam ne Sëñ Tuubaa moo la gënal sa bopp, koo xoolati di nga gis ci moom Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa nee na murit dëgg, nee na bu xoolee murit danaa kii de bu ma gërëmee sëñ bi gërëm ma, daal di ne kii de bu ma bi. Koo xam ne nag boo ko xoolee bëtum ngërëmal Sëñ Tuubaa ngay gis ci moom, meram it defe nga ne da nga ci am sànjam sëriñ bi, kooku noo mën a def jaamu ko, neexal ko, noo mën a def bëgg ko. Te ñaari murit, ñaari jullit, ñaari nit Yu daje jàppante, ñu ne leen lu leen boole, ñu ne Seex Bamba leen boole. Bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, tànk du ko daj. Yaa rabbi ij'alil muridina mahan fi isnika al asimi wa shamlasma. Yàlla nang ma defal mboolem murit yi nekk ci sange bu tatawu bi ba dara du leen dal ci lu leen neexul. Yàlla na nga ma leen aaral ba dara du leen gaar. Waaye Yàlla ngalawaay soo leen aaree ban ñoŋ, nga sange leen ban tatawu, Yàlla na nga ma leen defal ñu doon benn nos ba bu kenn wommatee ñépp topp ko. Waaye buñ fa nekk di xiiroo, bu nu ŋaayoo, buñ bañante, buñ iñaanante, buñ féeronte. Jamono jii ñu toll jamonooy anéantissement la, ku ne danga war a xeex sa bopp bañetee am. Xam nga lan mënu tere doon murid saadiq? Ba léegi dañoo am, dañoo nekk nekk moo nu ko tere doon. Gis nga nit bu nekkee day amu askan, amu maas, ami xarit, kenn ku nekk di ko jàngal nu muy dundee ak nu mu war a mel. Te tant que yaa ngi dégg yeneen leçon ci leneen ak keneen ku dul Sëñ Tuubaa, sa murit du mën a mat. Murit Sëñ Tuubaa rek moo koy tobbil ay tooba. Waaye boo bokkee ci askan, askan wa dañ naa la sa nijaay diw, sa baay diw, xanaa xoolal diw, xanaa sa nawle nangam ak nangam, di la tobbil ay tooba. Nga bokk ci maas, ñu naan la tukkee xew, diw am na terrasse, oto bi wàcc diw, soxnaam sa ñaareel na, loola doon yeneen tooba yuñ lay tobbil. Cheikh Ibra Fall nee na murit dara du ko tax a jóg ci Yàlla. Nee na murit lu mu am ci Yàlla da koy dab. Déggu leen wax bi de. Nee na murit dara du ko tax a jóg ci Yàlla, murit lu mu am ci Yàlla da koy dab.
Leen addiyee yi nag.
Cheikh Ibra Fall nee na murit dana dem ba weesu waxaale, dañuy jënd di ko jox. Cheikh Ibra Fall nee na murit dina weesu ñaata, dañuy yenu di ko andil. Cheikh Ibra Fall nee na murit dina weesu nobi, dañuy muur di ko may. Li mu bëgg a amal suñ bopp moo nu teree doon ay murit. Ba nu jéem a amal Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa moo nu ëpp alal, dana am ci ñun lay woo xam ne lay woowee mooy tax mu defal nu li mu bëgg. Sëñ Tuubaa nee na lu Yàlla mas a wàcce ci kaw suuf maa ci ëpp wërsëg. Ilayya fil barri wa fil bahri amal xayrul wara xayrul futuhaatin bi ma caabi wërsëg ji Yàlla jagoo, nga xam ne bu doon wàcc jamono moom lay indaale. Sëñ Tuubaa nee na joojee caabi Yàlla jox na ko Rasulullaahi, ne ko joxal ma ko Ahmadu. Xool leen ni mu def rek. Xam nga Sëñ Tuubaa jàngale ko moom moo gën a yomb ci jàngale lu mu mën a doon, ndax lu mu mën a doon da ngay wax théorie, nangam ak nangam boo ko boolee mu jur nangam. Sëñ Tuubaa moom li mu war a jur moom la indi ba noppi. Sëñ Tuubaa moom résultat bi ci ngay tàmbalee, lenn rek la ci war mooy di jéem a càmbar résultat bii ma gis lu ko fi indi. Dëgg lii ma gis lu ko fi indi moom rek la ci war, waaye moom li résultat wu analyse bi war na indi, Sëñ Tuubaa résultat ba la lay indil moom. Indi na Tuubaa ba noppi. Tuubaa ndax ay léeb la, Tuubaa du léeb, réalité la. Dëkk boo xam ne boo gisee sànq ma ne sëñ Maxtaar Sekk bale yiñ la sant Touba man kenn du ma ci njëkk a joxe. Day am baat yoo xam ne ci murit baat yi dafa làq secret. Bale yi ñuy balee Touba Di setal suufa Tuuba. Loolu amul benn liggéey bu ko jiitu ca Tuuba, ndax Sëñ Tuuba moo ne woon sama dëkk bi ku fi dëkk tey seet xam may leen ma ba ma nekk après ngeen jox sëñ Maxtaar. Waaye bu ngeen ko joxee noonu rek day yàq waxtaan. Xam ngeen ne am na rek, joxal leen ko naan. Dama ne dane ku dëkk ci sama dëkk bii tey setal suuf sa tama tax, tey teeru ña fa dëkk di leen teral tama tax, sa yile yaar ajuwul ci yile yaar. Daal di jël loxoom bu tedd ba def baaraam def tomb ne sa teraanga ajootul si ca coono. Daal di jël baaraam bu tedd ba defaat beneen tomb daal ne sa dem àjjana ajootul ci sa jaamu Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa li muy diggee doonul lu muy wuti de.
Ashaabul jannati, damaa bëgg dem àjjana.
Sëñ Tuubaa li muy diggee lu mu am ba noppi la. Xoolal yéen bu ñu waxee àjjana ñu ngi koy daanu. Jar na ko nag ndax sawara metti na trop. Jar na ko. Mais àjjana jee ñuy dem ginnaaw faatu, àjjanaay àddinaa ko gën a jafe. Wala seetluwu leen loolu? Àjjana moom xaalidiina fiihaa rek, boo fa duggee moom amatul beneen àtte. Kon yooyu loolu yomb naa li gën lijjanti. Àjjanay àddina moo jafe ndax àddina Yàllaa ko nëxal ba pare wax ko. Kon ku fi bëgg a noppal nit, il faut nga neexal Yàlla ba may la benn lu mu téye loi bi ngir yow, nga doon exception ci loi wu Yàlla. Ndax Yàlla moo waxal boppam ne nit kat maa ko bind ci biir coono, coono bi ci biir àddina la ne. Koo xam ne nag am ngay këri àjjana ba di ci ràmm lu wër te dem àjjana. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ba mu nekkee ci géej ga te tubaab bi bëgg koo faat te jéem lu ne mënu koo faat, ban takk ko ci garab ne dañ koy fital, te Yàlla wan leen ahlu badrin ba commandant bi tiit, ndax boobu dañoo fajaru ne dañuy yóbbu sëriñ bi ci benn dun, takk ko ci garab, exécuté ko. Ñu jël 12 soldaar ak commandant bi. Ñeenti soldaar yi ñu ne leen yéen da ngeen di sukk te diir ci suuf. Yeneen ñeent yi ñu ne leen yéen da ngeen di jonkon te diir ci digg bi. Yeneen ñeent ñu ne yéen da ngeen di taxaw te diir ci bopp bi. Compte à rebours laay wàññee. Compte à rebours mooy wàññi bu tàmbalee ca kaw jëm ci suuf. Maanaam da ngay wax 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kon su ma nee 0 rek na bali so. Sëriñ bi nee na sama borom dogal ci maandoom asamaan si leer nañ biñ ma yóbbu ci fajar. Li ko leeral di ngeen ko xam bu ci kanam. Nee na biñ ma takkee ci garab gi ba commandant bi wax loolu mu wax ne day wàññi, ba mu ne 5, ne 4, ne 3, bi mu ne 2, sunu borom dindi kiiraay yi dox diggante fen ak dëgg, waa ahlu badrin feeñ fees asamaan si del. Summa naxa mina sama xaylun wa jundun asma. Sëriñ Tuubaa nee na commandant bi daal di tiit, ñoom ñëpp ñu tiit, seeni ngànnaay daanu. Commandant bi ne ma sëriñ bi ñii ñan la? Nee na ma ne ko ñii ñooy samay xarit. Mu ne ko say xarit? Mu ne waaw, ñooy samay xarit di samay àndandoo. Ne commandant bi ne ko kañ lañ doon say àndandoo? Mu ne ko ba ngeen ànd gut ak man ba léegi ñu ngi ànd ak man.
Ñu ne ko ba léegi ñu ngi ànd ak yow te mosuñu ñoo feeñu. Mu ne ko waaw, nii la ko sama borom dogale. Mu ne ko dimbali ma wax leen ñu dem. Sëñ Tuubaa nee ko waxuma leen woon ñu ñëw. Mu ne ko dimbali ma rek wax leen ñu dem. Sëñ Tuubaa ne ko li ngeen nekk tax ñu ñëw, bu ngeen ci deñee ñu dellu. Nee na mu ne tikki leen ko, ñu tikki ko, nee na ñu jiitalaat ma, ma àndaat ak ñoom, ahlu Badrin ànd ak ñun. Nee na ban demee as ndiir gisatuñu leen. Nee na ñu yóbbu ma delloo ma fan ma tegoon, daal di dem ñoom di réunion. Nee na ban réunion ñu ne kii kat nan wax, nan bind France dépêche, xamal leen ne leen kii nu teewoon kat ay na yéwén musta denc ni lu jaaxal, waaye tey kat war nañu loo xam ne am nay àndandoo yoo xam ne waxuma la France, waaye àddina ji ñu bokk nekk suñ jublu woon ci tukkal ko, xefa xippi àddina dina tukki. Nee na nag ban àndagut ak moom ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom, waaye tey nag lañ feeñ ñu gis leen. Tubaab bi daal di ne leen libéré leen ko, bàyyi ko, bindante leen ak moom ay këyit, bàyyi ko. Waaye xam nga seytaane du tekki ngembam, am ku ne ca biir ku ne ah kii luñ ko def buñ ko dandee li koy dimbali day gaaw ba mooy tax liñ koy def du baax. Waaye buñ fexee ba liñ koy def day ànd ak def ji dem ci yaramam, amaana loolu lu mu gaaw gaaw du ko mën a sori. Ñu ne ko lan nga jublu ci loolu? Mu ne nan ko posone. Ñu wut posen bu ñuy wax cyanure. Cyanure, militaires yi ñoom Hitler daan ko jox seeni officier ngir kun jàpp bu ñu la naree torturer muy metti, al fitnatu ashadu min al qatli, nga far sex ko dee. Su ko defee doo sonn ci torture bi te doo wax seen secret, ndax ni muy reyee ni mu gaawee, bu laalee tiflit rek day rey. Ñu jël cyanure def ko ci café, li indi café ci yoonu murit. Daal di ñëw ci sëñ bi, xam nañ ni sëñ bi dafa yaru, Sëñ Tuubaa ëpp ñëpp teggin, ne ko yow kat sëñ bi.
Waaw, kon moom jëma sëriñ bi xam naa dañuy
Kon ñu waajal waxtu su ko defee suñ noppee ñu xaar sëñ Ndiaye.
Loolu suñu diggante rek la. Da nga koy leeral. Loolu dañ ci wax. Waaye suñu digg sëñ bi, suñu digg sëñ bi gën a sax.
Waaye jitaay bi am na solo trop, ndax wax dëgg Yàlla, imaam bi jiite waxtu yi ma fi daje, yal na Yàlla guddal fanam. Sëñ Aliou.
Xaaral ñu àgg, xaaral ma defar.
Imaam bi.
Lan la?
Kuy imaam bi?
Waaw, indi, indi, indi li nga bëgg. Bismillah.
Kuy imaam bi? Imaam bi.
Waaw, waaw, joxal ci moom, waxal.
Ma ne imaam bi. Imaam bi, jërëjëf.
Wax ji ab soññee la.
Yow mat nga imaam fu ne. Jërëjëf.
Ndax lu tax?
Dafa julli gi dafa murite rek. Looloo tax ma wax. Man maa ngi waxtaan, waaye maa ngi bàyyi samay xarit fii ci ginnaaw. Muy ñoo xam ne dañoo yëngu ci xasida yi ba xasida yi teral leen. Ñuy yëkkati xasida ba xasida yëkkati leen.
Ndax sëñ Xaadim Gueye mi ngi nii toog. Sëñ Xaadim Gueye nag, benn murit bu nekk nga yëg ko ak nga yëg ko nga ko ak cant. Ndax li tax ma wax ko, dama fekkee ci moom ay jitaay yu ma yoo xam ne moo tax ma du na gudd ma nettali ko, waaye ab yaram moo déggoo ak xasaay ji muy jàng. Yar bi ak teggin yi dafa déggoo ak xasaay ji muy jàng. Dañoo daje ren Europe, ñu daje ci ay jitaay yu ay kilifa yu bari daje, ñépp seeral ko ko. Te bañ ko koy seeral fekk na ma gis ko xam ko, looloo tax mu wax ma di ko ñaanal Yàlla gën koo teral ci xasida yi, te ñaanal ko sëñ Masamba Diop mim dendal sëñ Abdou Xafoor ak gaa yi fi nekk yépp. Xasida nag ikmatu wolof laa leen di wax, waaye na ngeen ko déglu. Ikmatu wolof bi ma leen di wax na ngeen ko déglu, ndax Yàlla fonk na wolof. Yaakaar naa ne Yàlla wolof la gën a fonk ci làkk yi, ndax gisuma ko ëpp sëñ Tuubaa ku Yàlla wàcc ci kaw suuf. Jant bi mosu ko tiim te suuf si taawul ku toll sëñ Tuubaa. Gannaaw ci wolof la ko wàcce nag, Yàlla fonk na wolof. Yàlla fonk na wolof, fonk na ak wolofe. Nan wolofe kon, ndax bu wolofe baaxul woon sëriñ bi du wàcc ci biir wolof. Gis nga li ma bëgg a wax. Wolof ñu jël cyanure bi def ko ci café gi. Nee na commandant bi ñëw ak yar bi ne ma signé nañu li ñuy tàggaleeg yow ba noppi, dañ laa bëgg a bàyyi, defoonu dara. Woo nañ France, nee nañu nan la bàyyi, nee nañu mosoo def lenn lu nu yàqal, dara ñor la lu dul Yàlla ak sa yonent bi, mosoo noo yàqal dara, ñu nit fas nañ yéene duutuñu la yàqal dara. Sëñ Tuubaa nee na bi tubaab bi wax, nee na xalima gi mi ngi daw ci lawul mahfuus di décréter li tubaab bi wax, Yàlla di ko bind. Kataballaahu tabaaraka wa taala ala kaatibi azil urufi faraxa mina nasara ajmain. Loolu la sëñ bi bind. Kataballaahu tabaaraka wa taala ana nasara yafiroona min kulli ma yazunnoona annahu yasuu aw yadruhu. Nee na tubaab yi bis ni ki tey lépp lu ñu defe deeti ne dina ma naqari, nee na dañuy sol seeni daal di xelu loola di ko daw ni ñuy dawee dee. Nee na loolu Yàlla moo ko décrété, tubaab bi du mën a tee def mukk lu ma naqari mbaa lu ma yàqal. Waaye booba tubaab bee nee na nañ def cyanure ci café gi, sëñ bi naan ko, bu ko naanee dina faat. Ñu koy dimbali lun gaaw gaaw gaaw, cyanure leen gën a gaaw. Nee na Yàlla xamal na ma li ne ci café gi, ndax Yàlla nëbbu ma dara. Sëñ Tuubaa nee na ku dul man am nga kumpa, man dong la Yàlla dindi ci moom kumpa. Sëñ Tuubaa nee na aw ma kumpa, su ma toogee fii miir bii la ne ca ginnaawam ku dul man doo ko mën a gis. Man nag la ne ca ginnaaw miir baag li nekk sama kanam laa yemale, lépp lay gis. Sëñ Tuubaa nee na kumpa amatuma ko. Bu miskin mi séddalikoo rek waxtaan wi yàqu. Miskin mën naa am suba, waxtaan wi léegi mu jeex. Dimbali ñu rek nga toog rek sëñ bi, dimbali ñu rek, loolu day yàq waxtaan. Sëñ Tuubaa dane Rasulullahi mi nga xam ne lu ma am ci moom laa ko jëlee, nee na jële naa fa lu mu daloogut. Moom lam daloogut mooy kumpa. Nee na moom ba tey ba mu may jox dañ kumpa, nee na moom mi ngi ci biir kumpa. Walaw kuntu a'lamul xayba la aktasartu min al xayr wa ma masaniya suu. Alxuraan a ko wax ci làmmiñu yonent bi. Su ma xaman xëy bu du ma nekk ci lu ma naqari, te fu ma toll ci lu ma neex laay nekk. Yonent bee ko wax. Ñu ne jinne mi kenn dul gis kon ci xëy bu la ne xam na xëy bu. Alxuraan ne déedéet xamu ko de. Maa dallahum ala mawti illa dabatul ardi taakulu min saatoo falama xarra tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba maa labisu fi azaabin muhiin. Bu jinne xaman xëy bu ba Suleymaan faatoo, jinne yi dinañ xam ne Suleymaan faatu na, waaye xamuñu ko, pexe lañ def ba xam. Sëñ Tuubaa rekk ma sa yëkkati loxoom ne allamtanil xayba hatta sirtu muntabihan antal alimu lazi allamta Yàlla.
Yàlla xamal na ma xëy bu ma mel ni njàccaar luy xool ci diggu njolloor. Kiy xool ay bëtam neex na, fi muy xool leer na, lépp lay gis. Nee na noonu laa xamee li ne ci kafe gi. Mais nee na commandant bi ne ma ca yar ba, ñun kat dañuy def ku ñuy tàggool, dañuy def li ñuy wax vin d'honneur, joxanteeg yow loxo, nawlenteeg yow. Yow nag ànd nañu boobu ba léegi, xeebuñu ci yow jenn jikko, ñu bëgg a nawlenteeg yow, bëgg a def ak yow vin d'honneur. Ñu xam ne buñ dee ay soldat, ah, def nañu ak yow guerre ba guerre bi jeex, amoo kenn ku la wétli ku dul ñii la gane si tey. Te guerre bi kat gane guñ la, gañe wuñ ñu, waaye mën nañoo wax ne sax yaa gañe, ndax yow la nga nekkan ne moom nga ba tey, loola yaa ngi ci la nga waxoon ne moo la tax a jóg ba tey jógoo ci, te lañ la doon jiiñ ne ca nga ne ba tey gisaguñ la ca. Sëñ bi nee na ma xam ne li muy wax lépp day rafetal, daa bëgg rek ma naan kafe gi, waaye nee na xamut ne man ba nit bëgg naa naan kafe gi. Lu ko waral mooy nee na bi ma nee da nga bëgg nga naan kafe gi, ma ne ko dungu naa naan kafe gi. Nee na sama boroom daf ne rasulullahi kii moo gore, ku ànd ak aw nit lu mat 8 at, lu ne ñu jéemal la ko, tas sa kër, tàggale la ak sa njaboot, tasaare sa mbir, yóbbu la ci àll ba, dugal la ci gott bi, lu leen neex ñu def ko. Ba tey jii ma signé, mu yëg ne signé naa ne dañuy tàggoo, ñu bëgg koo dugal ci leneen lu ko mën a faat, mu wóolu ma ba nungu caa dugg. Kii moo ma wóolu, waaye nee ko wóolu gii mu ma wóolu dinaa ko ci may loo xam ne bokkul woon ci njëgu yoonu tukki bi. Te loola mooy lan? Mooy mu ne ko tubaab yii ak li xeetoog tubaab bi ci li wéy ak li xeetoog tubaab bi ci li bëgg a dikk, ku ci ne bindalal naa la kërug àjjana ak kërug sawara. Seen xeet yii seen kër yi àjjana daa nar a gent, ndax li ma leen digalan defuñu ko, li ma leen teroon bàyyiwuñu ko, te moom mii li ma ko digal mosu koo bàyyi, li ma ko tere mosu cee jaar. Mboolem lu xeetoog nasaraan bii ak ku masawee ni Yàlla, sa kërug àjjana nga nar na gent, ne ko boole naa ko def ko benn bon, may ko ko moom Cheikh Khadim. Nee na yonent bi jël bon bi ne ma ko jox, ne ma këy àjjana yi nar na gent yépp, sa borom nee na neexale na la ko. Nee na ma jëlaat bon bi ne ko jox naa la ko addiye. Nee na yonent bi ne ma am nga ci yoolu addiye, waaye mu ne bii cër daa jege lool, rus naa ko jël. Nee na yonent bi ne ma sëb cër la, jël ko, rus naa koo jël. Nee na sëñ bi ne ko kon jox naa ko addiye saaba yi, may naa leen ko, bu ëllëgee ku soxla ku la dimbali nan leen ci dimbali. Lu ma leen waxoon sànq, ku ami kër ba di ca maye, ndax yow say taalibe bi li yaakaar jaaxle nañ ci lool. Déedéet, déggu leen li ma wax de. Kër yu bare nii ku ko mën a maye te rammu ay nit rek taxan laa jóg dem ci géej gi, ndax jaaxle nga ci kër yoo jox say taalube? Tontoogu leen ma de. Ah, Sëñ Tuubaa da ko ne man kat kër yi li ñuy baax baax, dama bëgg nga xam ne yowmal xiyaam rus naa samay taalube di dëkk ci kër yoo xam ne taxuñu woon ñu tabax ko, kër yu leen dab. Nee na rus naa bu ëllëgee samay taalibe di ci dëkk. Kon nee na yooyu kër jox naa ko saaba yi addiya, nañ ko dëkkee, bu ëllëgee ku soxla ndimbal nañ la ci dimbali. Da ko bind nag: a'taytu sahba manasilal ida fil jannati allati tama aman hada. May naa saaba yi këri àjjana yoo xam ne kër la yoo xam ne daa nar na gent ngir seeni borom naruñu ko woon a dëkkee. Yàlla may ma ko, ma jël ko jox ko saaba yi àjjana. A'taytu sahbahu manasilal ida fil jannati allati tamat aman hada. Kon Sëñ Tuubaa, affaire àjjana, ñi gàtt xel ak ñi xat xel bu ñuy wax affaire àjjana, ñoom ñooy nekk di discuter ci loolu. Waaye murit bi Yàlla may xolub gëm Sëñ Tuubaa, loolu ñoru ko. Sëñ Abdou Lahad nee na Kenn ku ne dikk naa fii nga tawat ma soxla su mën a doon ba mu def soxla ak àllaaxira, te xam gi ngeen xam ne sëñ bi li mu leen wax làq na ko ba noppi, loolu rek a tax ñëwu leen di ko fi jàmbat. Moo tax ma ne murit yi bennoo gi dafa jot, bennoo gi ginnaaw Cheikh Sidi Muxtaar, waxuma la murit yi, may lislaam gépp la bëgguñu doon benn. Mi ngi jëli million ak i nag ak i giléem ak i bassin ak i teraanga, kërug diine bu ne mu def la ni boppam uuf la, ndax xam na ne moom moo moom lislaam. Séddalikoog lislaam ku ne la arrangé ba mu des ci moom lislaam. Xam na ko, lislaam xàjjalikoo mi ngi mel ni borom kër ci këram ñu xiiroo ko ŋaayoo, ku ne la arrangé ba mu des borom kër gi. Te lislaam Sëñ Tuubaa nee na ca Ndar la ma ko sunu borom jox. Nee na ba ma borom Ndar waxee ne ma signeel fii, ma gis leen signé, mooy Yàlla amut, yonent bi daa fent lim wax, Alxuraan ay gént la, lislaam neen la. Nee na ma bind fa ne raditu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi, raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayyidina Muhammadin nabiyan wa rasulan wa bil quran ukman wa dalila. Daal di seere seere yi ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daal di jàng lixlaas ne qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nee na loolu mooy sama signature. Ma damm xalima ga, borom Ndar nee na dëngu noppi xamul lu muy wax ba mu as ndiir. Nee na mu wëcc loxo yi daal ne interprète bi, mais lan moo tax mu damm sama xalima? Nee na interprète bi ne ma nee na lu tax nga damm xalimaam? Mu ne ko nee ko xalima gi wax naa ci dëgg ba noppi te duutul bind fen. Sëñ Tuubaa nee na keroog la ma Yàlla ne ma dénk naa la Alxuraan, kenn mësu koo teral niñ ko terale, dénk naa la lislaam, biñ ko naree faat yaa tay la sa bakkan fan ko defoon ni xar ma taylee boppam fan defoon Ismaïla. Niñ jotee Ismaïla am xar, Sëñ Tuubaa nee na noonu laa jotee lislaam ci loxol tubaab bi. Takkoon na ko ba rendi des ci. Nee na maa féq lislaam jële ko sama bakkan teg fa ne ko boo ma nee rendi, rendi ma man, boo noppee ci man dem ci lislaam, boo mënta noppi ci man nag xamal ne lislaam doo ca jot. Moo tax mu ne innahu kaana yazunnu anna kasiran min annaasi muaqiqoona summa badalahum anal amri laysa kazalika fa xaybahu llahu fil bahri wa jahala alqur'ana wal islaama wa dihatayni lahu. Nee na Yàlla moo ma jox alquran ak lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa moo moom lislaam. Kon bennoog lislaam moo ko bëgg, waaye kuy bëgg kañ lislaam bennoo, xanaa say murit bennoo nga gën a bëgg wala? Waaye Sëñ Tuubaa kat dane Yàlla tabaxal na ma tabax boo xam ne ay ruu la, du ay brique. Boo nee tabax nag dañuy def ne jumaa ji lay wax, waaye xam nga ne jumaa ji ciment bu bàyyi ko Sococim lañ ko defaree. Kon xam nga ne jumaa ji taxul sëñ bi wax. Tabax boo xam ne xam nga ciment ba fa mu bàyyi ko mbari taxul sëñ bi di wax. Tabaxu ruu lay wax. Banaalal baaxi binaa an baaxiya bi xayri admin lil jinaani raaxiya. Tabax Yàlla tabaxal na ma ruu yi ban doon benn jumla, ba doon benn tabax boo xam ne duutul màbb. Noonu la ñuy àndoo ku ne jàpp sa morom ba ma dugal leen àjjana. Ndekete Sëñ Tuubaa day tabax ay ruu. Ñu ne ko noo koy tabaxee? Tabax day am luy boole briques yi. Sëñ Tuubaa ne bëggante laay boolee samay briques. Bëggante. Wajal xulubana ala tawaadudi. Yàlla defal sunu xol yi ñu taqaloo ci cofeel, nañ bëggante. Kon samay birig ciment bëggante laa leen di taqalee. Waaye birig yi nag Bu ci am sikk du ma la boole ci sama tabax. Juróom benn sikk yii may wax, birig bu ko am, sëriñ bi nee na doo bokk ci samay tabax. Déglu leen birig yi. Ma ne ndax li may wax mbooloo mi ñu ngi koy teewlu.
Baye Diagne fépp ñëpp lay dégg.
Waa dama bëgg benn murit bu nekk dégg li Sëñ Tuubaa wax. La ngay jàpp ci sa xol di bëgg kàddu, di werante, di bëgg a tasaare mbooloom sëriñ bi, di ko kale, di yàq doxin wi, nga bàyyi ko te xam ne yoon wi judd na lu yàgg te nekkoo fi, jumaa ji pare na lu yàgg te judduwoo, sëñ Modou Moussa indi na raay bi bu yàgg te fekke woo ko, te yoon wi dina dem ba doon jama ak or te doo ko fekkee. Kon yoon wi ginnaaw li ci gën fekke woo ko woon, te li ci gën a rafet doo ko fekkee, xam nga ne yoon wi yokkoo ko wàññiwoo ko. Kon jërut nga ci werante ba di ci yàq dara. Wala kon li ci tax a nekk te doo ci yàq dara laay wax. Mooy lan? Sëñ Tuubaa ne birig bu am sikk duma la tabaxaale. Ñu ne ko ban sikk bon? Mu ne bila tanaasuhin, birig buy deñoo ak moroomam. Taalibe bu mën a xool moroomam deñoo ak moom, du nuyoo ak moom, di rombanteeg moom, duutu ko yéene jàmm. Boobu taalibe bu ko yëgee ak bu ko yëgut, Sëriñ Tuubaa seexlu na ko.
Teewlu leen bu baax.
Sëriñ Tuubaa seexlu na taalibe bu mën a xool moroomum taalibe, mën a deñoo moom ngir jikkoy boppam ak xalaati boppam. Fu mu mën a ne ak ku mën a àndal, na am ngor xamal ko ne ko lii nga nekk sëñ bi seexlu na ko. Bu ko ca farle, bu ko ca jàppale. Bila tanaasudi wala taxaasudi. Taalibe bu kiñaan mën a ne ci xol bi, Sëñ Tuubaa nee na ci xol lay dëkk te du ma dëkkandoo kiñaan. Kiñaan, sëñ bi nee na xubbu zawali nixmati an muxtadi huwa al musama indahum bil asadi. Ba Sëñ Tuubaa di muslu ca Masaalikal Jinaan, ñett yam njëkk a rakkal di leen muslu, kiñaan ca la bokk. Aasana allahu min al asudi wa kulli mufqidin wasil juhudi. Yal nañu Yàlla musal ci ku iñaan, te musal ñu ci koy bañaate, te musal ñu ci koy weddi. Iñaan ak bañ ak weddi, Sëñ Tuubaa daa musal ci ñoom te Masaalikul Jinaan. Iñaan dafa baaxul, ndax boo nekkee sa mbokkum taalibe ngeen nekk, nga xam ne lu mu am, lu mu nay nay nay, mënta fexe ba doo ci jariñ. Te bu xéewal fenkee jëm si ci moom, Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi ñaan xéewal googee jengar bi ku dem ci foo xam ne bu fa wàccee yow di nga ko mën a waat doo ca mos, keneen ku la xamit du ca mos. Waaye fu mu mën a wàcc moo la gënal mu wàcc ci ki nga xam ne bu wàcceen ci moom lu mu nay nay dina tise ci ba laal la nga jariñ ci. Hubbu zawali nihmati an muqtadi huwa al musama indahu bil asad. Buñ nee diw am na Mercedes, bu la fekkee ngay añ da ngay regg, ki ñaan day kale ak xiif. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Buñ nee diw Mercedes am ba di moteur bi day saxar, bu la fekkoon di sangu duutoo dindi saabu ba, da ngay daw di déglu ji ndax loolu dëgg la wala déet. Ki ñaan ku gëm Sëñ Tuubaa war nga koo xeex ba mu denc ci yow, te xam ne lu bone noonu bu nekk ci xol sëñ bi di ca ne. Bila tanaasumin wala taxaasudi wala taxaasumin, taalibe buy xuloo moroomam, Sëñ Tuubaa nee na duma ko tabaxaale. Wala tadaaburi, taalibe buy njëkkante daraja, Sëñ Abdoulaye nee na daraja boo ko songee wala nga riñaan ko, nee na dalay njat. Taalibe du bëgg daraja, te bëgg daraja feebar la. Te nit, Sëñ Tuubaa nee na boo xëyee del xool say feebar te di leen saafara. Wa dum ala nazari aybi nafsika wa dawihi wa tubli xawfi rabbika. Am na taalibe yoo xam ne boo leen sujjootalul dañuy mer. Am na te ay taalibe lañ def seen bopp. Ah, soo leen waxul da ngay gis malaaka yi wax leen yu neex, dañ lay mere. Suñ déggal ma seen mbokkum taalibe sax di wax naa gént naa la bii nga dem aras te fetta su woo ca, dañ lay mere. Te yooyu yëpp ay taalibe du ko def.
Taalibe du njëkkante ay daraja, day woyof. Ndax Cheikh Ibra Fall dane diine li ko yàq, nee na ca cosaanal diine la juddoo. Nee naa doom lu wolof wax, ñu ne ko weñ gaa nga bayee ca mbànjaxaan ga. Mu ne waaw, lu koy jubbanti? Ñu ne ah, xanaa Faal dabaatal ko. Mu ne ah, loolu da koy yokk dëng. Lu bañee ca suuf nga di ko jubbantee ca kaw, dangaa yokk dëng gi. Ñu ne ko Faal luy pexe? Mu ne xanaa dellu fa mu bañee nga defaraat. Ñu ne ko fu mu bañee? Mu ne abba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Iblis ba mu bañee, wastakbara mu rëy, wa kaana minal kaafiriin mu weddi, nee na foofu la diine dëngee. Ñu ne ko lu ciy pexe? Mu ne dellu fa mu dëngee nga jubbanti ko. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne fa bañ nekk da nga fay indi nungu, moo tax Baay Faal day nungu. Nee na fa Iblis réyee da nga fay indi woyof, moo tax Baay Faal day woyof. Wa kaana minal kaafiriin, mu ne fa Iblis weddee da nga fay indi gëm ak wóolu. Nee na foofee loolu mooy defaraat diine, waaye kenn du ko defaree ci kaw. Déggu leen wax bi de, cey Cheikh ah, lu gën a leer li am na, doy na ci biir alxuraan. Kon dama ne, xam nga lan moo jot taalibe yi? Élection yaa ngi bëgg a ñëw, nañ déglu kàddu sëñ bi Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké. Xam na li gën ci yoonu murid, xam na li gën ci Sénégal, xam na li gën ci àddina bi. Xam nga lu tax ngeen war a xam ne xam na sëñ Tuubaa mi ko tànn def ko muy sëñ Tuubaa, moom du jaaxal. Romb na fi ñëpp tànn ko moom muy sëñ Tuubaa. Ba mu ko tànnee muy sëñ Tuubaa lan war a wóolu ne moom xam na fi mu war a jëme. Ma bëggoon murid yi nañ bàyyi werante, nan bàyyi xuloo, nan bàyyi kenn ku nekk di wax ci politique bi, nan yor suñuy carte tey déglu sëriñ bi, kum fal du fal. Déglu leen ma, loolu mooy doole yoon bi. Yoon wi liy doole mooy du doon wenn say kenn moom, mais buñ doonee matt yu xàjjali ko, kenn ku nekk dem fële wut saw nit di jaay, lobbu sëñ bi day tasaaroo. Te li nguur gi ragale sëñ bi mooy xam nañ ne kuy wër matt booy demee boo dem ci borom matt mooy sëñ bi. Buñ demee ba kenn ku ne di rocceeg sa matt nag di ko jaay, sëriñ bu nekk itam di karkaral ay gaay di jaay seeni matt, lobbu sëñ bi lu muy amatee? Déglu leen ma, dama ne sëñ bi xam na ci baax, nan ko jox sunuy kàddu, jox ko sunu xel, jox ko sunu xol. Ki wax naa sëriñ bi du joxe ndigal ci politique, xamul sëñ bi, xamul Yàlla. Sëñ bi ndigal lu ci lu ne la koy joxe. Àllaaxira demagun fa, fii lañ koy waajale. Na ngeen déglu sëñ bi te ñun ñëpp xam ne sëñ bi lu mu wax moom lañ moom ngeen di def, bu leen kenn yóbbaale ci leneen. Leneen li may tëje nag mooy yéen muritu xasaayit yii nga xam ne yéen li ngeen ne moo gën ci li sëñ bi def, moo gënal Yàlla, moo gënal yonent bi, moo gënal sëñ bi. Sëñ Tuubaa nee na waccal tawaali fii illa laay ahab min xayriha yaa xayra malikin yuhab. Yàlla defal na ma sama taalif yii ñoo ko gënal ñu dul moom, lu dul sama taalif yii. Sëñ Tuubaa nee na sama taalif yii ñoo ko gënal, ñoo ci gënal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi itam sama taalif yi ñoo ko gënal lu dul moom. Kon yéen ñi ci ne, dama bëgg yéen ngeen gën a boolee ci seen bopp te seenu liggéey ngeen joyal ko jëm ko ci sëñ bi, te di ko ñaanal, tey ñaanal ñim àndal, tey ñaanal ñim jox liggéey, jox leen ndigal ñu di ko liggéeyal. Te xam ne sëñ Tuubaa kat danaan wax ne ñaari dooma am, doom ji am ndey ak baay Ak doom ji amul ndey ak baay. Nee na doom ji am ndey ak baay mooy sama doom yi bopp yii maa leen jur. Nee na doom ji amul ndey ak baay mooy sama xasida yii maa leen jur. Kon ku nekk ci xasiday Sëñ Tuubaa yi man ngaa waat ne yaa ngi ci doomi Sëñ Tuubaa. Ku yor xasida ak Sëñ Tuubaa gu ne man ngaa waat ne yaa ngi liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa. Doomi Sëñ Tuubaa nag ku koy liggéeyal, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci doomam, dangay mel ni Cheikh Ibra Fall wax ne ab taalibe noonu lay mel. Ab taalibe, Cheikh Ibra Fall dane day rafet jikko ba ko ko gis waar. Moo tax Cheikh Ibra Fall dana wax ne ah doom mën a waare ku la gis waaroo ko gën. Cheikh Ibra Fall nee na mën a waare day doom ku la gis waaroo ko gën. Cheikh Ibra Fall Ndar lam ko tojee jikko ju rafet la. Jàkka jam jullee woon te def fa kiimaan ba yilimaan di jébbulu day gudd, waaye ba yilimaan di jébbuloo ba noppi waa jàkka ja dañ koo wër ne ko ay lay wen faal soo fi masaan jaar ba dem sa jikko ju rafet ji dañ daan wax ne moom de yonent bi rek la nuróol jikko. Nee na loolu la ñu daan jéem, waaye daan nañ wax ne kat moom day daa mel ni ku fonkul diine. Mu ne ah daa ngeen wax loolu, ñu ne ko waaw, mu ne ah wax ngeen dëgg, ah doom bu ma fonkul diine diine fonk na. Yàlla man de doom su ma amee jox diine, su ma xamee wax diine, su ma juree may diine. Ñu ne ah bu ma fonkul diine diine fonk na ma, man maay dolli diine. Daal ne ku dul man day dolli koo ci diine. Ñu ne ko liñ ci jublu woon sax defaat mooy dafa mel ni sariya sax la ñuy wax sariya. Mu ne waaw sariya lu muy firi? Mu ne aw yoon da lay firi faal. Ñu ne xanaa aw yoon ci dëkk la jëm? Ñu ne ko waaw waaw, aw yoon tam ci dëkk la jëm. Mu ne ah bisimilah, waaw lu ngeen xam nag ci ku bàyyi koo ca dëkk ba yoon wa jëm tey gàttandu ñi réer. Daal ne ah doom koy gàttandu ko réer kat du aw ci yoon. Déglu leen Cheikh Ibra Fall li muy wax. Xam naa ne sëñ bi damaa yàkkamti te damaa yéex a jël ci waxtaan bi. Léegi dama leen koy ñaan rek, ni ma ko waajale woon danaa ñëwaat. Yéen sunu yoon maag yéen du jeex. Bu ma ñëwaatee ñu tàmbali ko fi ñu ko tàmbalee woon ngir mu yegg fi ma bëgg mu yegg ko. Li ma mën dox sama làmmeñ sëñ bi xam na ko, yàlla na ko def ci seeni xol. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen
Jërëjëf.
Amiin.
Waxtaan.